Asalaamaaleykum chers internautes yu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak waa Géejawaay ci mbiru élection yi ñu demee démb. Gis nañ depuis démb ba léegi verdict bi ñu demee, waa Yewwi di naan ñoo gañe, waa Benno di naan ñoo gañe. Ñëw nag fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak population bu Géejawaay.
Waaleykum salaam. Ñu ngi sant bu baax a baax. Serigne Sène la, dëkk Géejawaay.
Serigne, noo gisee élection yi démb?
Waaw, élection yi de moom, wax dëgg si Yàlla, rafetlu woon nañ taxawaay biñ ci taxaw ba mu egsi fi mu egsi nii. Non seulement liñ ca xaw a déranger mooy ñaari wax yi ñu ciy wax, kii naan fii la, kii naan faa la. Te xëccoo yi man damaa yaakaar ne jaru ko, ndax li ngeen di xëccoo ginnaaw population bi tax ngeen di ko def, jëru xëccoo yenn xëccoo yu metti yi. Ku fa demit askan wi moo la fa yóbbu, ku fa ñàkk a demit nga gëm Yàlla, xam ne loolu la Yàlla dogal, parce que la vie moom c'est comme ça, ñëpp mënuñoo bokk bokkandoo rek, gañeendoo, demandoo, faaw ñii dem ñii toog, loolu moom force la. Ñi ko gëm nag baax na, ku ko gëmul tamit nga xam nga fexee nangu tamit ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, Sénégal dafa toll foo xamante ni tamit nit ñi dañoo yeewu, kenn dafa tut, ndax tey jii boo xoolee président ak ministre yëpp a ci yem. Élection bu commencé, li internet bi di wax ak li télé yi di wax, parfois si la ñuy sukkandiku jóg di manifester, ku nekk di wax sa mbégte, ñi di wax leen naqari. Mais tamit ñiy seetaan ak ñi nga xam ne moom ñu ngi ci bureau de vote yi ak population bi dem voter tamit, ñoom xam nañ fan la ak naka la. Fii kenn mënu fee sàcc élection, kenn mënu fee njuñ njaaj élection. Liñ bëgg nag mooy Sénégal, ñun soxla wuñ seen i xeex ak seen i xuloo. Liñ soxla mooy ñun taxaw, ñun dimbali, ñun jàppale, ndax dund bi seer na, location yi seer na, lépp metti na fi ñu toll nii. Kon ñun xeex ak xuloo arrangé wuñu. Li ñu arrangé mooy ñoo xamante ni doon dem ensemble di ñu xeexal liñ bëgg ba ñu am ko, muy li naqari askan wi. Mais nekk ci gox di xeex, maa war a falu, maa war a falu, te boo demee defoo fa tus, amuluñ benn sens. Dañoo bëgg kuy xeex ak kuy rey sa bopp ba yegg foofu, li tax nga ko doon def ak askan wi la taxaw ba nga yegg foofu, nga liggéey loolu. Mais fal nañ maag falu, c'est pas important. Ce qui est important mooy bu ngeen demee ba yegg foofu, na ngeen jiima liggéey taxaw askan wi. Askan wi loolu la ñuy xaar ci ñoom te loolu la ñu soxla.
Mais période bi nga gis ni ñëpp di coow, ku ne di naan sa morom maa la gagné. Yow noo gisee affaire boobu si sa liwu bopp? Yaakaar nga ne kan moo gagné majorité bi?
Non, pour l'instant moom li ñu njëkk a gis ci analyse yi mooy waa Yewwi. Instant yi ñu toll nii moom, li ñu am yaakaar ak population bi ñu bëree bëri, li ñu am yaakaar mooy waa Yewwi fi ñu toll nii moom ensemble moom yaakaar naa am nañ fa part de responsabilité bu mag pour l'instant.
Démb Mimi Touré génne ne gagné nañ 30 ci 46 député département yi nekk fii ci Sénégal.
Non, loolu moom ay njëkkantu di wax la rek, mais c'est pas importance. Damaa xam ne yow ginnaaw yow nekkoo opposition, yow yaa nekk au pouvoir, looy daw di njëkkante di wax? Xanaa opposition bi ñoo war na ne pouvoir bi ñu ngi sàcc, daw di wax.
Te est-ce que tamit nekkul daa gis ne opposition bi nekk ñu ngi daa gis ne opposition bi dañoo génn di manifester, mu yaakaar ne gars yi dañoo bëgg a tuur la nag, looloo tax mu génn di wax moom it?
Non, mais loolu yàgg na ci opposition moom, opposition ak pouvoir, loolu yàgg na ci. Lu xew lu nekk, en général opposition bi mooy njëkk a jóg taxaw. Bu dee naqar ñooy wax, bu dee ñu mbégte tamit bu jëm ci ñoom ñooy njëkk di wax. Mais pouvoir bi man séentu maan ci ñoom loolu. Li ma séentu woon ci ñoom mooy loolu, même bu fekkee ne sa opposition bi jóg na di wax te ñoom ñoo nekk au pouvoir, te ñoom am na ñu fi teg ñu war a doxal loi yoo xamante ni dañ ko war a doxal avant ku nekk di wan ne maa gañe wala gañe ma. Ñoom li ma yaakaaroon mooy dañoo war a toog xaar loolu.
Mais yow sa gis-gis, da ngaa jàpp ne daal opposition bi dañoo ñàkk?
Opposition bi moom ñàkkuñu. Opposition bi moom ñàkkuñu, parce que saa yi ñun leen tàmm ñun Sénégalais yi mooy di xool télé, di seetaan, di déglu information partout dans le monde. Mais liñ dégg Sénégal ak liñ dégg bitim réew, opposition bi wax dëgg saa liñ télé yi daa wan ñu di ko gëm ak liñ daa gis ñu koy wan ñu di ko gëm, di gëm loolu noonu. Te au plus tard boo xoolee li ñu daa wan loolu, à la fin mooy am. À la fin loolu noonu mooy am, ndax nguur gi fi jaar rek loolu mooy am. Heure bu opposition bi jógee rek yuuxu ne ñoo gañe, ñoo gañe, boo demee ba ca biir a biir ñoom ñooy gañe. Te nguur gi fi jógee tamit gëmu ne loolu noonu moo la fi jël, ndax kaw lan opposition bu ñu jógee ñoo gañe, yow nga contre opposition bi nag gañe wu leen, ji ma sàcc seeni carte wala ji ma sàcc vote bi, la majeure partie loolu da leen di daaneel, te loolu baaxul. Te ku fi jógee tamit loolu la fi jële, te ñii tamit bu ñu dof dofloo tamit loolu mën na leen fee jële te da leen di yàqal tamit. Fi mu toll nii lii pouvoir bi war a def mooy fi mu toll ñu gëm Yàlla, parce que askan wi dañoo sonn, wax dëgg saal dañoo sonn trop trop trop, on est très fatigué.
Léegi yow loo jàpp ne moo daanee parti au pouvoir bi ci élection yi?
Ñàkk a liggéey.
Parce que gis nga, liggéeyam réew du ci tabax ak toj ak tali, déedéet. Gis nga kiy yéeg ci kaw tali bi nii, day fekk biiram fees, mu attan volant ba mën a jóge pétale muy daw. Yaa ngi dégg? Mais mënoo xiifa xiifa xiif ba sa biir bi dara nekku ci. Saa nga bëgg a toog ci tali di dawal, mënoo ñàkk loo lekk, saa waay bëgg a dagg billet dugg ci train, naan train 100 diggante Thiaroye ak Dakar, naan damay dem wuti liggéey. Kuy wuti liggéey day fekk nga am loo paase, mais la nga yor boo ci ndékkee mu jeex tàkk, fooy paas jëm? Fan ngay paas jëm? Yow 200 francs nit ñi dañ ko daan ndékkee wala 150, yorab 100 xëy wuti ci liggéey ñëwaat toog. Mais tey jii 100 boo ci xëy ndékkee, saa yaa yore borom ndékki ga 10 dërëmi café, ndax du ko mat.
Mais tey nga yaakaar ne cohabitation bi biir Assemblée nationale, est-ce que dina arranger population du Sénégal? Ndaxte gis nañ opposition bi ak parti au pouvoir dañoo jubóowul benn, ndaxte gis nañ nekki démb sax Barthélemy génn ne suñ gañee majoritaire bi assemblée, Macky dina xam ne Yàlla julli la santaane. Kon gars yooyu suñ demee assemblée, est-ce que duñ fa nekk di xuloo di xeex, fàtte ni sax askanu Sénégal ñoo leen yóbbu assemblée?
Saa ay assemblée moom, yaakaar naa parti au pouvoir bi moom, lii bi opposition bi bu gañee, saa waay am na ñu bëri bu ñuy xëy ay kilo la ñuy solo ki mayo. Man moom.
Kon loolu est-ce que dina arranger population bu Sénégal tamit?
Non, du loolu. Xam nga ñun moom séntuwuñ ñoom loolu quoi. Mais boo xoolee ginnaaw dara xewut te boo gisee assemblée, c'est-à-dire njiit bu ñàkkee fayda, ña tey topp amaana buñ gàttee xel comme ñoom dañuy ñàkk fayda fekk te jamono dafa toll foo xamante ni dañ naan la boo ma jiitee ñàkk fayda, man mi topp sa ginnaaw damay ñàkk fayda yow topp si yow. Ndax li naan nuñ ko xëy sa dóor fayoo koy faj. Jamonoy Sénégal dafa toll foofu. Moo tax ensemble la ngis ay magi yàllam jëmm teguñu fa seen bopp, nit ñaa la fa teg, ñu nekk fay xeex ko xuloo. Ndax lan? Loolu yëfu ñàkk fayda. Léegi magam yàllam jëmm dee xeex ab xale.
Mais nga yaakaar ne assemblée bii ñu jëm nii, élection yi ñu passé nii, député yi war a jóge fii dem assemblée, est-ce que assemblée du gën a pire bii nekkoon fii sax?
Laa ilaha illallah. Sëñ bi nag kaa ma xamal la ñaan nag, gis nga assemblée bii nii, bu fekkee ne opposition bi ñoom ñoo fa ñoo héberger lii bi pouvoir bi, peut-être yu bëri mën naa sensé, mais pour mu sensé day xaw a difficile, day xaw a difficile trop. Li may ñaan nag mooy leen su ma sañoon daal ñu ànd liggéey, xam ne Sénégal la ñu war a liggéey, mais waruñoo liggéey pour seeni poste, waruñoo liggéey pour xeeroo ak ngaayoo. Sénégal dafa am leneen lu mu soxla, parce que population boo xoolee fi ñu toll nii, jeunes yi dañ cee bëri trop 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 trop, ba nga xam te jeune moo yëri réew ëllëg. Te jeune waroo koo former ci xeex ak xuloo ak ŋaayoo, xëccoo, dóorante. Gis nga heure boo ko ci formé rek, xale ni naan noo ko yarale noonu lay màggee. Fii Sénégal dafa dem ba instant da naan loo soxla boo xeexul raag wala nga am fula fay doo ci jot. Te pourtant yar ak éducation bu normal daana may doomu aadama lépp lu mu soxla te du sonn. Mais loolu noonu moo manqué, parce que ñi jiite ñoo njëkk a xamadi, gën a ñàkk kersa, parce que day gis magum yàlla jëm mu taxaw ci tey dagg ay saagaay na yoo xam ñun xale sax bu ñu ko déggee dañuy yéemu. Loolu bokk ci responsable.
Waaw, man ndaxte gis nañ démb ko mel ni maître El Hadj Diouf mu nekk di saaga ay xale yu ndaw.
Ah waaw, mooy li ma la wax rek. Léegi maître El Hadj Diouf moom bu taxawee saaga xale bu ndaw, te kooka yaayam a ngi toog, papa ma ngi toog, ay famille ma ngi toog, bu ko saagaa tamit bu melee ni moom fayu rek. Léegi bu jàkkaarloo ñoom ñaar xeex la ñuy def. Loolu c'est pas importance. Moom na xam ne mag la, mag la. Gis nga nguur kenn du ko ñëdd. Maître El Hadj Diouf man nekk ay xale ba léegi ñu ngi koy gis mu nekk ci politique. Fi mu toll nii nit ñi dañoo xaw a sonn ci moom, na dem noppalu ji ngir Yàlla war a sóoli, bàyyi nit ñi ñu liggéey. Sénégal dañoo war a former ay jeunes ñu liggéey, ñu dem ci kanam, moo gën xeex bi xuloo bi. Maa ngi jéglu na bu baax na parce que daa am yitte yu ma war a doxi nag. Ah, ngeen baal ma rek ba beneen yoon.
Léegi ban message ngay lancé?
Waaw, message may lancé moom pour ñu xam ne ñoom daal Sénégalais yi ñoo leen fi teg, te Sénégal tamit li ñuy séentu du xuloo xeex, du saagante. Li ñuy séentu mooy ku leen fa taxawal, xool li ñuy jooy ak li leen di naqari, ñu jéem a saafara loolu. Loolu moo tax daal ñuy sonn ci ñoom, fu ñu woo ñu fekk si leen fa, fob seeni carte topp ci naaj bu tàng bi pour voter leen pour ñu mën a gagner. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy bis bu ñu demee tamit ba lépp sotti si jàmm ak salaam, lu ci mën di xew nañ jéem a ànd xam ne Sénégal ñoom ñëpp Sénégal leen tax a jóg, ñu liggéey Sénégal ngir Sénégal jëm kanam. Wasalaam.
Ok, merci.
Ok waaw.
Grand, ñu ngi lay ziar.
Yàlla ngeen nangu ziar waay.
Tur bi?
Te maa leb tur bi rek oui.
Noo gisee démb élection législative yi?
Waaw, élection yi moom ça se passe bien. Bon, ñu doon xalaat enfin ay dóoranteeg xëccoog xeex yooyu amu fa. Sénégal léegi dañu civilisé de. Ay élection moom léegi dañ koy teg ci yoon, ay pas de vol, amul dara, dëgg rek et puis c'est tout.
Démb dañoo gis waa opposition génn di jubilé, parti au pouvoir ñoom tamit ñu génn ñu ne gagné nañ élection yi.
Ñoo am majorité fële ci assemblée. Yow, pour yow, kan moo gagné élection yi?
Oh, jubilé bi, ku mu neex nga jubilé, mais dëgg gi moom fa mu nekk rek lay nekk, du changé. Waaw, man muy opposant muy pouvoir, ku si nekk rek na nga ko teg ci yoon. Xëccoo assemblée bi, li ma fi gis assemblée bi moom taxul ñu assemblée ay xeex ak xuloo, wax ju ñaaw taxul ñuy wax. Ñii di fi xëccoo tamit, bu ñu demee assemblée, su fekkee lii moo fay am même chose, c'est pas la peine ñuy sonn. Fa nekk, ku fa nekk da nga fay nekk ak askan bi, mais nekkal fa sa bopp tim, parce que fi mu nekk nii ku fi yëg tim sa bopp nga fa nekkal. Xëccoo bi yëpp, ku fi toog intérêt, fàtte sa population, sa gox. Assemblée la fa nekk, xeexal sa gox moo fa ne. Mais début bi da ngay xeex nii, après xoolal jeex na, pare nga ci.
Mais yow sa gis-gis, kan nga jàpp ni moo gagné majoritaire bi?
Non, bu gagné de am moom parti au pouvoir a gagné moom dëgg rek waaw.
Yow foo teg parti au pouvoir moom?
Non, mais résultat yaa ngi daanu, dañuy gis, dañuy gis.
Mais yow gis nañ sa tête de liste sax, bureau, même bureau de vote bi mu voté dañ ko gagné foofu. Seen leader yu bëri aussi seen biir bureau de vote sax dañ leen a gagné foofu.
Ok, mën nañ ko gagné si bureau de vote am, mais bu ñu ko gagné si bureau de vote am na feneen fu ñu mën a récupérer. Mën nga ñàkk fii, mais am na feneen foo xam doo fa ñàkk. Boo dajalee loolu da ngay am dara.
Mais démb yéen seen 30 départements yi ngeen joxe ne da ngeen koo gagné, département yu ci bëri dañ leen a gagné foofu.
Ah, 30 départements yi ñu wax, ah du Barthélémy dafa génn ni 30 loolu amul, mais boo weddee dara da nga fay teg dara.
Mais département Kaolack gagné wu leen ko.
Département Kaolack dañ ko séddoo rek.
Mais yéen da ngeen a génn ne yéen a gagné département Kaolack.
Mais ñoo fa ëpp kii, ñoo fa ëppale.
Non, Yewwi moo fa ëpp, yow Yewwi moo ko gagné.
Man daal comme Yewwi ak yëpp a si yem. Fii bañ mënaguñu Yewwi Askan Wi, nañ dem defarwaat, defaraat suñ ci mikaay yi. Fii keneen ku du Macky Sall koo fi jox réew mi ma ngay sonn rek.
Non, xam nga Yewwi Askan Wi lan, fan nga teg Yewwi mënut a Yewwi Askan Wi?
C'est-à-dire gis nga ay Yewwi yi ñëpp benn bopp la, ñii PS la, ñuy jógee si PDS ak ay Sonko yooyu la rek, Khalifa Sall yooyu la rek. Gannaaw xam nañ fi affaire yi nekk de, nañ toog tuuti rek.
Mais ñii ñu gis si Yewwi ñooñu tanel ñii nekk Benno Bokk Yaakaar.
Ñi ñu gis Yewwi, Yewwi li ñu fi defagum.
Ah, ndaxte gis ngeen assemblée bi nekk fii, gars yi nekk woon fi dara sudul ay xulo ak xeex. Gis nañ sax benn député Macky Sall génn ne Macky su indee loi du ma ko lire sax, damay ñëw rek vote. Te yow xamoo ne te xamoo su dee loi boobu baax na ci askan bi ko fal wala baaxu ci moom.
Mais gis nga loi boo fa génn dana fekk député opposant yi ñëpp dañ xam nu mu demee. Bu vote amee ñëpp dañu xam nu mu demee. Ñuy opposé dañuy opposé, ñuy voté voté. Loi bi dañ koy voté mu jàll wala mu bañ a jàll rek, loolu la. Opposant ak pouvoir dafa nekk, ku ne xam nga la fa nekk ci biir, ku si nekk da nga téye dossier bi, da nga liir. Kenn di wax naan boo dossier ñëwee bu liirul day voté tim, mais comme moom la concerné.
Da ngaa jàpp ne député Macky Sall yi askanu Sénégal lañ fa nekk.
Ah bien sûr, askan Sénégal lañ fi nekkal. Ok, ñëpp xam nañ askan Sénégal lañ fi nekkal, nekkaluñ fi. Bon, fii ku fi nekk askan bi la fi teg. Boo liggéeyul askan bi, bu vote jotee dañ la fi jëlee rek. Affaire léegi rek jarul xëccoo, jarul xeex de. Boo deful, bu vote jotee ñu jël la fi rek, c'est simple.
Mais élection yi ni ñu leeree, ñu bëri dañoo taxaw ne élection yu leeree nii mosuñ koo gis fii ci Sénégal.
Non grand, depuis Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi élection day leer. Depuis Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi gisoo benn élection bu lëndëm. Déggoo ñu ni sàcc nañ fi lii wala lii ak lii, lépp day leer.
Non, élection présidentielle yi passé kay, yéen génn ngeen joxe seen victoire, fekk élection yi liyagul sax, ndaxte génn ngeen ne président am na 56 %.
Waaw, mais yéen ñooy kooku Sénégal yi xam na ni Macky Sall gagné loolu.
Mais pourcentage bi demee melutoon noonu.
Ay pourcentage waay, pourcentage yooyu waxu kii la rek.
Te ni ngeen ko defee ci élection présidentielle yi démb tamit noonu ngeen ko defee, da ngeen a bàyyi ba guddi génn ne gagné ngeen 30 départements sur 46.
Waaw, mais parce que dañoo gagné 30 départements yi.
Donc loolu dañoo gis ne loolu mooy seen méthode, da ngeen di ñëw génnee seen pourcentage fekk même compte bi jeexagul.
Waaw, même compte bi jeexul, dañuy xam déjà ñun li ñu am, c'est que fu ne dañu fi am nit, da ngay xam yow sa résultat, da ngay xam nii lay demee. Voilà, te démb ñu bari wote wuñ de, ñu bari wote woon ngeen xam démb ñu bari génnuñu, ñu bari génnoon sa waay ma Yewwi la xaw ma Yewwi yeew askan wi xaw ma Yewwi Askan wi, waaye billaahi duñu gis dara.
Da ngaa jàpp ne daal Yewwi daa ñàkk élection yi?
Ah, Yewwi day grand bu yeboo mu defarwaat rek te xoolaat kii wam quoi, toogaayam, entourage bi. Xam naa li ma si naqari nag, léegi léegi ñu commencé rayante seen biir. Waaw, déglu leen tuuti rek, may leen tuuti, léegi nga dégg ñu commencé rayante.
Ah, lu waral ñuy reyante seen biir?
Daa ci xam dara, déglu rek, seetaanal tuuti, daañu rayante léegi. Waaw, jaajëf, merci beaucoup. Ok, merci.
Yàlla yàlla nangu, ñu ngi koy ziar yéen tamit.
Tur bi ak sant bi?
Idrissa Dieng laa tudd. Dieng waay.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk Petit Mbao, mais je travaille ici à la Sénélec.
Mais noo gisee élection démb bi?
Waaw, élection yi de moom, bon, malgré les abstentionnistes là, ñi nga xamante scrutin bi doon vraiment, y a eu un taux d'abstention vraiment très grande, mais malgré tout les gens ont voté et malgré cette minorité, le peuple s'est exprimé et vraiment la majorité quand même revient à l'opposition, vu quand même ce qu'on a vu par rapport au PV au sortir des élections. PV yëpp dañoo joxe ne vraiment opposition bi moo gagné sur la plupart de certains départements.
Waaw, mais dañoo gis démb parti au pouvoir ñoom mi génn def déclaration, ñu ne gagné nañ 30 si 46 départements yi, ba commencé lim département yi ñu gagné.
Waaw, mais loolu ça n'engage que xam nga nit moom am nga sañ-sañ bu boo jéemee rek jóg pour ne joxe par rapport ak say résultats, mais les résultats définitifs yi nga xamante ne commission kii électorale ñoo ko war a joxe, defe naa ne boobu moom moo gën a quand même crédible quoi.
Mais jàpp nga comité électoral dinañ génn ne Yewwi, waa Yewwi Askan Wi gagné nañ élection?
Daal lu ma gën a yaakaar moom mooy daal gars yi daal lu ñu def nii moom, c'est dañu bëgg a lëbët élection yi rek moo tax ñuy def loolu, parce que ñëw yéen a yore appareil au pouvoir, ñi nga xamante ne les magistrats, l'appareil judiciaire, c'est vous qui le maîtrisez. Ngeen jékki-jékki élection jeex, joxe gu ñu résultat sax, yéen ngeen ñëw joxe seen résultat bopp. Xëy na que dañu bëgg gars yi suivre leur pas rek pour confirmer loolu, mais loolu on ne va pas accepter.
Waaw, ndaxte ñoom dañoo damaa dégg bu muy wax daane opposition bi mu ngi manipuler gars yi di génn di jubiler, ñu ne ñoo gagné élection yi, te loolu amul.
Waaw, parce que dafa am ay bastion yoo xamante ne ñoom daf leen leer ne yooyu moom dañ ko perdre. Ñoom boo leen ko laajoon sax dinañ la wax ne yi dañ ko perdre, mooy Dakar et département. Ñi doon jubilé, ils ont jubilé en fonction de ça d'abord, mais en plus de ça, ku gagné Dakar, gagné Ziguinchor, xam nañ ne Ziguinchor moomuñu ko, gagné Thiès, gagné Touba, gagné Diourbel, gagné Kaolack, vraiment ak yeneen parti, même Fouta. Fouta moom xam naa ne ñoo fa moom, mais luñ fa am opposition bi am nañ luñ fa am, deuxième position wala troisième position. Loolu yëpp ajouté à ce qui est là, ils ne peuvent pas prétendre quand même avoir la majorité, c'est impossible. Xëy na kay dañu bëgg yëngal dëkk bi rek, te loolu nag moom vraiment il devrait être le premier. D'abord le président même devrait s'autosaisir pour leur tor ne leen bàyyi leen affaire yi, teg leen lépp ci suuf, parce que le peuple s'est exprimé et puis mbir yi day gën a de mal en pire rek. Mieux vaut daal teel a génn ci affaire ci système boobu ñu bëgg a teg.
Ni ñu gisee élection yi leeree, nga xam ne leader yu bëri ñu nga xamante ne si parti au pouvoir lañ nekk, même seen bureau de vote yi dañ leen a dóor foofu. Loo gisee loolu ak lan moo waral loolu noonu?
Lu ko waral mooy vraiment la frustration ba nga xamante ne moom dafa bare fii ci dëkk bi. Il y a beaucoup de frustration, des gens qui sont arrogants. Macky a travaillé, il a fait des réalisations concrètes, mais il y a des hommes qu'il a posés qui ne font pas quand même le poids de ce qu'il les a mis ici. Donc loolu nag moom pour bi comme pour mun a leen sanctionner, il faut sanctionner Macky pour les sanctionner. Donc comme yàgg nañ fi nekk defuñu dara, il faut que le peuple a opté, la meilleure façon, c'est d'aller aux urnes les sanctionner.
Mais est-ce que tamit nekkul benn message boo xamante ne peuple bi da koy lancer président de la République?
Oui, peuple bi déjà, municipales yi, au sortir des municipales, ils ont vu que dynamique bi nga xamante ne peuple bi noo ko teg mooy maanaam commencer di créer la différence pour leur montrer que nous en avons marre avec ce qui municipal, législative yi ñëw confirmer loolu. Ah donc s'il ne fait pas cette lecture ba léegi, ah luy ñëw ñu ñëw mu ngi ci kanam.
Mais cohabitation bi biir assemblée, est-ce que dina arranger askanu Sénégal tamit?
Bon, waaw, gars yi dañuy wax ne ça va susciter des facteurs de blocage, parce que mun nañu teg ay projets, opposition bi teg seen veto pour bloquer ça.
Mais cohabitation boobu, c'est inévitable. Peuple bi, l'opposition est assez mûre pour dem di bloquer. Ils n'en ont aucun intérêt à bloquer le peuple là juste parce que dañ ko bëgg a bloquer.
Parce que dama démb dama dégg démb déclaration Barthé, daa mel ni kuy lancer message, mu ne suñ gañee majorité, Macky dina xam ne Yàlla julli la santaane.
Waaw, mais xam nga loolu déjà gis nañ ne situation bi actuellement, c'est pas favorable à eux et Macky a commencé à poser des jalons avec ses gens pour jéem a contrer résultats yi fi nekk. Donc devant cette amertume mais quand même bu ñu demee ba dara desul lu dul loolu, bon, ils vont être quand même, ils vont agir en professionnel, ils vont pas quand même aller jusque là pour bloquer le pays d'une manière délibérée quoi. Ils vont pas le faire.
Mais damaa dégg sànq say wax nga ne président Macky Sall mu ngi réaliser ay projets yu bëri, mais est-ce que askanu Sénégal liñ gën a soxla moom ci loolu la nekk di liggéey?
Non, askanu Sénégal dañoo soxla vraiment le panier de la ménagère, soxla bon vraiment mun a lekk lekk ba suur, seen pouvoir d'achat yokku, seen pouvoir d'achat yokku, ñu mun a am possibilité quand même de régler yenn problème yi. Il est vrai que Macky a quand même, parce que le développement d'un pays commence par les routes. Abdou Diouf bu defoon li mu waroon def, Senghor def li mu waroon def, Ablaye Wade en a fait quelque chose. Tey jii Macky aurait pu être dans une dynamique de mettre les gens dans les conditions à pouvoir satisfaire leur pouvoir d'achat, mais il fallait d'abord créer des infrastructures qui puissent permettre nit ñi mun a accéder à loolu. Mais malheureusement peuple bi dañu bëgg lu ñu yóbbu seen poche rek. Li nga sa njaboot.
Nit tamit Balaa ngaa tukki, il faut nga am biir bu fees.
Waaw, biir bu fees nag, waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Nit mënoo toog sa kër, toog ci kër gi, jógaloo liggéey, nga ne nañ jël xaalis jox la. Gouvernement mënul jël xaalis distribuer ko. Def nañ ko fii.
Non, du même du joxe xaalis sax, mais dund bi tamit, bu Macky nu mu yokkee dund bi, su ko wàññi woon même, néew ma la mun naa gagné lépp, mais fu bëri si Sénégal mun naa am seen population boobu.
Loolu moo ko jural lii yëpp. Xam naa ne après ça dinañ ko jël def benn lecture pour xool ne vraiment ndeke fi ma doon làmb du foofu. Ils vont prendre note de ce qui se passe après, essayer de corriger certains trucs. Pour
Ko Macky nu mu gisee élection yi, est-ce que dina xalaatati troisième mandat?
Non, troisième mandat moom bu yeboo, man ce que je conseille à Macky, bu dee dafa nekkoon ci xelam, prononcé wu ci nag. Il est vrai qu'il ne s'est pas prononcé, mais mu teg ko ci suuf. Lecture bi moom, bu ku mu doyul dara du la doy. Waaw, loolu moom dafa leer. Troisième mandat moom, Macky, ah, soo mbokk nga, ku baax nga, liggéey nga, mais teg ko ci suuf. Waaw, léegi nag Sénégalais yi dinañ gisal seen bopp ci kanam, c'est tout.
Ok, merci.
Jërëjëf waay sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum yaay booy.
Salaam ya doom.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay, maa ngi lay delloo ziar doom.
Tur bi ak sant bi?
Maymuna.
Maymuna, Maymuna, noo gisee élection yi démb?
Élection yi de amoon nañ ci tiit, waaye alhamdulilah rabbil alamina, Yàlla sot na ci ndox mu sedd guyu, ndax lan koo ñaan te it sant Yàlla, ndax tamit suñu maam yi liggéey nañ ko fi, kon it ñoom tam ñoom it war nañ leen di delloo njukkal. Kon ñu ngi sant Yàlla, di judd ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu passé ci jàmm ak salaam, alhamdulilah.
Mais loo gisee coow li démb ak tey, ku ne di naan man maa gagné, kenn ñe waa Yewwi di naan ñoo gagné, waa Benno di naan ñoo am majorité bi fee?
Waaw, noonu la, loolu ya loolu moom yàgg na ci politique.
Mais yow sa gis-gis, kan nga gis moo gagné?
Suma gis-gis, comme ginnaaw résultat yi, carte jeexagul, te carte gi jeexagul, bañ ne carte gi jeexagul, man mënaguma jugé président ne kii la moo gagné wala kii moo gagné. Dañ bàyyi rek ba carte gi egg ci jàmm ak salaam.
Mais seen commune gi fii, kan moo fi gagné?
Suñu commune bi fii, Benno de am na fi, te it sama waa ji it am na fi, am Mouhamed Lamine.
Kan?
Mouhamed Aïdara. Ahmed, waaw.
Mais waa Yewwi ak waa Benno, kan nga yaakaar ne moo fi gagné si commune bi?
Commune bi fi ñi ne waa Yewwi, waa Benno ne na ñoo gagné, waa Yewwi Askan Wi ne ñoo gagné. Léegi nag ginnaaw nag mbir mi leeragul, carte gi leeragul, nañ bàyyi ba carte gi leer ak doom, du noonu moom déet.
Waaw, kon yaay booy
ñu wax loo xam ne tam xamoo ko. Déet, loolu du jur coow, ndax ki ñi nga xam ne am na ñoo xam ne loolu mooy seen métier, ne ci carte gi waññi, avocat yaa ngi fa, lu dëgg, procureur yi nga xam ne ñooy joxe, ñuy joxe résultat, ñoo ngi joxe résultat. Kon coow dafa mën a am ku ah non non, dañ Allah sàcc lu mën a am nag moom dañuy wax rek, waaye ñooy wàññi carte yi. Boo liggéeyee pare, am na boo liggéeyee pare, yow nombre yi nga li nga liggéey dañ koy bi nga signé ko, boo ñëwee jox la ko, préfet ngi fi, ñu teg ko ci loxoom.
Am déet, monsieur le commissaire jox ko ci loxoom fa muy jëm. Ñooñu duñ ko sàcc ndax ay kilifa lañu, du noonu duñ ko def.
Ok, kon yaay booy, ñu lay sant di la gërëm.
Ñu ngi maa ngi leen di dalal sant doom ak ziar weer weer weer. Sénégal benn bopp la doom, kenn mënu ko xam ñaar. Ñun ñëpp ñoo bokk askan, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Du noonu, Macky Sall suñu càmmeñ la, Mouhamed Lamine mi suñu càmmeñ la, Sonko yi suñu ak Barthélémy Dias suñu càmmeñ la. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Nañ defar ba mu jekk, ginnaaw rek defar rek ñu tax a jóg doom, nañ defar rek ba mu jekk. Àdduna réew mi Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Man maa ngi nii, sama yaay Haalpulaar la. Man maa ngi nii, sama maam bu jigéen, sama yaay maam bu jigéen waa Kaasa la. Waaw, maa ngi nii toog fii, maa ngi nii toog ci réew mi. Est-ce que benn bopp boo tax ma ne mbir mi benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Man sama yaay baayam Haalpulaar la, waa kër Lima Racine la. Sama baay xaar séeréer la, waa kër Buur Siin la. Est-ce que kon, est-ce que jaxasoo amu fi? Kon réew mi benn boobu, man su ma nee réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Looloo tax ma wax ko benn la. Ñi ñu ngi Casamance, ñi ne Siin ga, ah maa ngi Sénégal. Fan lay féete? Benn la. Nañ defar mu jekk rek yaa muy réew mi ñoo ko moom. Ba ëllëgee lu ko ci ne lu ci sa wërsëg rek nañ la ko jox. Soo gañee mu woon na kii moo gañee la mu ko la ko Yàlla jox. Yàlla mooy fal. Ku xamoon lool doo sonn. Yàlla mooy fal. Yàlla moo naan kii sama jaam bi maa ngi koy bind, maa ngi koy bind te ëllëg mooy jiite réew mi, kenn mënu ci dara. Yàlla moo ne dinaa la jiite nga jox la nga yor réew, waaye boo ko noppee def la nga xam ne kenn santuma la ko, man sama bopp maa lay wàcce. Lii la Yàlla wax. Kon nañ dafa mu rafet. Man dama gëm ne Yàlla mooy fal. Bu la Yàlla ne jeexal nga, jeexal nga. Bu la Yàlla ne jeexaloo, jeexal da ngay toog liggéey. Nañ jàpp ne nañ liggéey rek yaa boy. Réew mi amul solo. Kii lekk na ay milliards, kii lekk ay milliards, am milliards yi da nga koo gis ba da nga teg sa bët. Nañ dafa tar rek, nañ dafa tar soomi guddi ko jabi. Yow réew mi xam nga lañ ko war calculer, nañ calculer ba xoolal tey jii ñee yi xeex fee, Russie kee di xeex. Xool yaa ngi seetaan télé France 24, yaa ngi koy xool, nga gis ne mag ni ñu daanoo ak di jooy ak xale ya. Ah nañ kon nag ñun ñii te Yàlla dimbali réew mi lañ xalaatoon ne ah réew mi amul pétrole wala te réew mi Yàlla dimbali moo xoolee ay at suñu maam amuñu, ndax réew mi amul pétrole, amul lii am te réew mi Yàlla def na fi xéewal léegi. Pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, zircon baa ngi fi. Kon nañ leen nekk nit, ubbi suñu bopp yi def ci ndox, bañ a déglu feneen. Xeex bee rek day nañu leçon, ku ne gis ko ko jox la leçon. Mag ñaa ngi ci biir réew mi daw, mënuñoo daw, mënuñoo def dara. Kon réew mi nañ fi ut jàmm, réew mi nañ fi woote jàmm, jàmm ci lépp la sax. Te Yàlla jàmm la wootee. Yaa ngi dégg, Yàlla jàmm la wootee. Kon nañ leen def jàmm, àdduna mu solo. Ku ci ne rek fa nga ne sa wërsëg ci réew mi di ko jàmm. Tey yow mi tey jii yaa ngi toog fii, bu la Yàlla ne woon ëllëg tey yow bëgg doon 8 heures yow président, yàq sa doom bi, sa waay, sa doom ndey ji, ku la ko mën a xañ? Yàlla tudd na ko ci aras. Yàlla wax fekk Yàlla tudd na ko ci aras, kenn mën ci leen. Kon man dafa lay xoole, man sama philosophe di doom loolu la, fa lay xoolee. Dëkk dëgg la, dëkk métti na. Man lii may jaay nii damaa sonn ba dawal ba sama bagage ak bi sala rek te lay liggéey for digg dimbale sama njaboot, yor samay sët, samay sët ni baaxul. Waaw, kon bu fekkee ne am na xeex may ñuy toltal yi daw, ndax doom fi ma toog laa fi jaay di faraatu. Keneen man kii tam day daw. Kon kuy liggéey am réew nañ ci woote jàmm, boo ci salaam. Yaa ngi dégg? Ndax su koy ëllëg ñu bu ëllëgee yow boo meree dem toj fii te sa alal nga ci defaat lañ waroon fen, lañ waroon defee leneen, foofu lañ ko defaree. Mais kon réew mi kañ lay dem? Defal tam dem. Te lañ naan changement, changement, d'accord naa, mais danga naan ku liggéeyu nañ ko changé. Ku liggéey lañu changé, mooy ku liggéey bu ko changé. Nañ te ñu ëllëg ñi nga xam ne nag di xeex nañu jox leen assemblée mu ñu demee ak jàmm ak salaam, nañu xam ne askan wa ñoo leen fa yóbbu, nañu liggéey. Ku fa ne fu fa toogal sa bopp, xam nga ne askan ñoo la fa teg nga liggéey. Comme dañu wax ne ñuy liggéeyuñu ba ñu dem lool, ñoom fa dem ëllëg nañu liggéey. Dañuy wax ne ku ci de rek la la Yàlla jox, Yàlla nañ sa muur ci sa wërsëg, Yàlla na nga ko muurloo. Te nga xam ne nag askan wi ñoo la fi teg, na nga xam ne askan moo la fi teg, sa bopp tegu la fa, dañ laa doyloo na nga liggéey. Man daal loolu lay tàggoo, wasalaam doom. Te ñu ba xeex bi xuloo bi na amul sens.
Jërëjëf mère. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ça va, ñu ngi leen di ziar.
Loolu nag yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm kay.
Tur bi?
Mohamed Diouf.
Mohamed Diouf. Mohamed Diouf, noo gisee situation politique bi instant ci biir réew mi?
Bon, nu ma ko gisee mooy am na avancement bu rëy ci population bi, parce que léegi yeewu nañu. Lu amoon bu njëkk góob muy amaat, parce que Jeunes yi dañoo jël seen décision woote si jàmm ak salaam. Kon seen carte yi ñu woote, wax dëgg Yàlla, war nañ ci gis seen bopp. Li ci kanam nag, dañuy xaar dernier résultat yi, ñu soog cee mun cee xuusagum tuuti.
Mais damaa dégg léegi say wax nga ne nit ñi dañoo yeewu léegi nag, lu fi amoon bu njëkk amatu fi léegi. Lan moo fi amoon bu njëkk?
Lu fi amoon bu njëkk mooy bu njëkk élection da daan am, mais avant tout yéen journalistes yi ak média bi joué nañ ci rôle bu am solo, parce que tendance yi ñuy joxe pourtant am na solo trop ñun ci askan wi. Bu njëkk bi yëpp amul woon, dañ daan xëy rek ñu joxe résultat officiel ne diw gagné na. Mais léegi boo xoolee léegi, balaa loola génn sax, journalistes yi ñoom dinañ def seen liggéey, di ñuy wax benn par benn, quartier par quartier, région par région, ñuy xam lépp. Kon léegi sàcc bi avant pour mu am léegi jafe na. Foofu laay waxee àdduna changé na, média yi bëri nañ, portable yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Kon donc vol bi léegi nu mu meloon bu njëkk boo moomatu mu amaat ko.
Waaw, comme ni tey mën nañoo jàpp résultat yi officiel gul, mais gis nañ démb waa Bennoo génn ne gagné na, waa Yewwi tamit génn di jubilé ñu ne ñoo gagné. Mais pour yow, jàpp nga ne kan moo gagné élection yi majorité assemblée?
Ci li ma déggagum de, Yewwi de am naa ci moom yaakaar. Mais nag ñoom dañoo jubilé rek, ah def joxuñu benn chiffre, joxuñu dara, dañooy jubilé rek. Kon Mimi Touré na respecté askan bi, waruloon génn di joxe ay chiffres naan gagné nañ. Loolu mun na taal réew. Na def attention ci déclaration yooyu muy def. Bëgg lu neex Macky Sall bu mu tax muy def loolu. Gisuma kenn nag beneen opposition bu génn di joxe ay chiffres, joxuñu benn chiffre, dañoo génn rek jubilé, te loolu am nañ ci droit. Loolu daal laa gis.
Mais tey jàpp nga ne situation réew mi, waaw, ñu nekk parti au pouvoir, lan moo leen di gañ? Ndaxte dañoo gis autorité yu bëri, même seen bureau de vote yi dañ leen a gagné foofu. Jàpp nga ne lan moo waral loolu?
Bon, lu ko waral, benn askan bi, benn instant Macky Sall war naa jël leçon ci entourage bi mu ànd ak ñoom, jéem a waxtaan ak ñoom, parce que askan bi dañoo am mer boo xam ne dañ ko gux, loo xam ne mënatuñ ko nangul Macky Sall. Moom loolu daf ko war a xam. Du Macky Sall exactement la ñuy indexé, moom la ñuy wax, mais am na ci part de responsabilité bu rëy, parce que injustice bu am fii ci réew mi, kii bu defee dara nga jàpp ko rëq ndigam, kee bu defee dara nga bàyyi ko mu dem. Gis nañ fi ay faux billets, gis nañ fi lu ne, ay néegu xaalis dégg nañ ko fi. Yooyu tamit da koy yàqal. Yooyu il faut mu def attention ci yooyu. Yooyu dafa am solo. Gis nga, nit kenn du ko toroxal. Transparence dafa baax ci réew. Moom bu ko doxalee rek, mun naa ne sax même buy daanu du daanu daanu bu ñaaw.
Mais yow tey situation réew mi, élection ñu élection législative, jàpp nga ne élection législative yu leeree ni élection yi, est-ce que mus naa am ci biir réew?
Non, jàpp ma ni mus naa am, parce que bii tendance bi nu ma ko gisee nii daal, wax dëgg Yàlla, Yeewu def na liggéey bu am solo nag. Waaw, man leer na sama bopp trop trop trop.
Mais aussi, est-ce que nekkul benn message boo xamante ne population bi da koy lancer président Macky Sall?
Waa signal la. Moom moo ci war a def jàngat, xam ni dëkk bi moomu ko, Sénégal moomu ko, nit ñi ñooy fal, ñooy folli. Bu leen bu ñu am na ñoo xam ne tey kenn du leen gis ñu génn, kenn du leen gis ñu sànni xeer, te tey ñooñu ñoo ëpp bu trop ci dëkk bi. Élection donc la ñuy xaar, bu élection jotee dañuy dem faj seen naqar, te yow doo ci mën dara, te duñu xeex, duñu xuloo. Loolu moom na ci def leçon bu baax a baax baax. Ñu muy gis ñu génn ci mbedd bii di toj ak di yàq, am na ñoo xam ñoo ngi toog seen kër, ñoo ëpp fop, te ñooy dem voté ji, ñooy daaneel, ñooy fal, ñooy folli. Loolu il faut mu def ci attention.
Léegi fii ci Guédiawaye, kan moo fi gagné seen commune bi?
Ahmed Aïdara de moo fi gagné de, ci li ma déggagum ak li ma gis, xamaguma de.
Waa Yewwi ñoo fi gagné.
Waa Yewwi ñoo fi gagné, waaw.
Mais xamoo pourcentage bi ñaata la?
Non, pour l'instant xaw ma ñaata la daal, waaw, mais moom moo fi gagné.
Mais pour l'instant moom dañoo jàpp ne instant Yewwi moo gagné assemblée.
Pour l'instant ni ñu déggee résultat yi nii daal, su dee yëpp nañ ko jaarale ci yoon, te tendance bëri na lu muy joxe dem bi ci biir changé, parce que day am écart yoo xam ni nit ki balaa mu koo am, te dëkk yi dafa am yoo xam ne dañuy gën a peuplante, dañuy ëppante foofu, nit bu fa gañee rek. Kon tendance yi lu mu waneegum nii, bu dee changement da ciy am daal, xam naa du sorente tout, mais Yeewu Askan gi moo nekkum ci kanam, waaw, moo nekkum ci kanam.
Ok grand, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ok, kontaan nañ ci yéen trop trop, yéen journalistes yi. Ok, merci beaucoup.